Dal leen ak jàmm. Léexóor ak njubla nga amoon ca Poste ci la L'Observateur xëy di wax. Journal Futurs Médias bi ne groupe La Poste, gannaaw audit buñ fa amaloon, moo fa feeñaloon 1 milliard ak genn wàll bu fa réer mër, kenn xamul fan la jaar. Waraloon ka fa nekkoon directeur général Poste Finance di Saliou Fédior porté plainte, taxoon ñu teg fa loxo ay nit amit ñun ca doon tëkku. L'Observateur ne Cheikh Alioune Souane moom ba fii rëccagut na ca kaso ba. Cheikh Seck moom gars yi jàpp nañ ko ba def ko mandat dépôt. Amit ñoo xam ne 30 fan lañ leen may ngir ñu fay lañu jëloon, lu ko mooy kaso lañ leen jëmee. Libération yéen kaay ne dëgg la. Journal bi ne mbirum Poste Finance kay, attekat bi dooraat na ci kaw taabal ji, joxe na ndigal ne képp ku fayul wala naroo ko, nan la jël yóbbu la ca kaso ba. Loolu moo daaneel commerçant bi la di Cheikh Seck. Am na itam 100 million ci xaalis CFA yoo xam ne ci bureau ñetti responsable lan ko fekk. Responsable yi hôpital Dalal Jàmm lan fekk ci journal Le Quotidien. Yéen kaay bi ne li ñuy leeral moo di service yi leen wàllu Dantec yóbbul moo waral ba faw ñu fàgguwaat ay barab. Walf Quotidien booba fekk na 73 médecins internes yu Dantec dem nañ ci ab chômage technique. Techniquement que moralement dund gi cher na. Si du Quotidien njëgul dund gi, liy dëgg moo di ni mu yokkee jéggi na dayo, te nag du kenn ku dul nguur gi fi nekk. May sababu di ab économiste ci biir yéenekaay bi ne moom gisul dara luy tekki yokku tekk yenn produit yi. Journal L'Info ne lu ci mën di am daal, boroom kër yi moom sëgg nañ sa ngéem, te nag yanu seeni loxo, yuuxu rek moo leen dese. Yuuxu boo moytuwul dina jibe fuñ ko foogewul ci diggante RTS ak E-Media. Lii Quotidien ne li ko waral moo di ku nekk ci ñoom yaa ngay xëcc di naan yaa moomee droit yu Coupe du monde bay xew ca Qatar. Waa E-Media ne seen yéenekaay bi di Bés Bi La Journée, grande offensive la ñuy def, ndax naka E-Media génne nañ seeni avocat te nee nañ mbir mi dañ ciy dem ba jeex. Mamadou Ibra Kane mi ko jiite ne li leer te wóor moo di ne li ñuy wax fu leer te wóor lañ ko teg. Birahim Seck ne ñoom li nu bëgg mu leer moo di, Birahim Seck ne ñoom li nu bëgg mu leer te ministre des Finances moo leen ko war a leeral moo di ne fan la RTS jële xaalis bi mu jëndee yi droit. Source aané guerre daal am na ci diggante RTS ak E-Media ci kan moo nar a teg match Coupe du monde bay xew ca Qatar. Màggal gay xew ca Touba moom, li leer te wóor moo di télé yëpp a koy teg ci lu dul am benn coow ngir am màggal gu mucc ayib. Am na 137 mesures yoo xam ni jël nañ ko foofee ca Touba. Foofee ca Touba itam fa la Serigne Mbacké Sylla waxee, njiitul Mouvement pour la citoyenneté du Sénégal, bàyyiwu fa dara ci élection falum député yi nu weesu. Mu ne jéego yi fa coalition Benno Bokk Yaakaar def moom moo ko waral, te nag jàpp na ni jéego yu am doole la, ba noppi yokku ci ne moom mooy kiy décantel président Macky Sall situation ci wàllu politique foofee ca Touba. Ba noppi yokkal ko ci ne ay directeur am yi liggéeyul kaccet ca Lat Diop mi jiite LONASE, ndax nag moom li mu jàpp moo di ne Lat Diop dallinkoor la ci wàllum liggéey, te li mu def ñépp gis nañ ko. Ousmane Sonko moom, Serigne Mbacké Sylla la mu ca gis moo di xel xalaatul muy bokk ci ay élection te ay mbiram ci wàllu yoon leerul. Ba noppi Direct News ne maire Pape Dieng ak ndawi Macky ñoom itam luy tàkk te du fay lanu yàq Ousmane Sonko ndax Macky Sall. Réew mi Quotidien moom Macky Sall waxagul kàddoom gu mujj la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war ko gëm. Journal bi nee na tekk la njiitu réew mi def ngir taxawal gouvernement bu yees ak ilimaani jëwriñ jëleen nar a jiite, ndax journal bi jàpp na ni bii équipe ñoo ko nar a gunge ba atum 2024. Te nag Réew mi Quotidien nee na moom Macky Sall ñu ko jege lool ñoo leen xamal ne 2024 dina samp ndëndëm laaj ci troisième mandat. Journal L'Info ne mandat ci politique la bokk, lépp lu ci aju Thierno Lo wax na ko. Waaye Daaru Musi ji jàpp ne ak lu mën di xew moom réew mi jàmm rek a fi am, jàmm la waa Tambacounda bëgg. Moo tax Les Échos nee na ubbi nañ fa école des maris, mu nekk école boo xam ne dañ ciy jàngal ay góor ni ñuy yoree seeni soxna. Loolee nag waroon nañ cee boole gaa yi nekk ci page 6 bu L'Observateur. Yéenekaay bi ne ca Linguère la xewe, benn waay moo fa jàpp ab waxambaane, tóor ko ba dagg ñaari baaraam ya, ndax nee na waa ji day doxaan jabaram.